22 ci weeru août atum 2025. Ku ne xam ne am na taw bu rëy rëy bi fi am depuis soo ba léegi nag gannaaw aljuma ji. Loolu itam nag ay gox goxaat yu bëri bëri yu nga xamante ni ñoo ngi ci biir Thiès daan nañ ci impacté. Benn la ci kër gi nga xamante ni moom ngeen gis suñu ginnaaw. Ñu ngi fii ci quartier Aiglon. Grand, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax.
Waaw, gis nga de, àdduna demee noonu. Waaw.
Mais li dafa mel ni maanaam li guléet mu ngi fi soog am de ah.
Non, daan na fi am nag, daan na fi am inondation moom. Aiglon bokk na si koñ boo xam ne bokk na si koñ bu ñu gën a négliger si Thiès. Waaw, parce que amul lenn lu ñu fi defal, insécurité sax dafay am. Waaw, musu maire yi musu ñoo jàppale si lenn. Lii yàgg na fi am, inondation moom comme nii muy demee nii yàgg nañ koo dund, suñuy bagage yëpp yàqu, loo yar mu dee. Waaw, vraiment c'est dommage ba chaque fois autorités yi du ñu jàppale si loolu, si Aiglon nu mu yàgg a tëddee ak développement bi nu mu fi manqué. Gis nga ba ngay ñëw nu mel, gis nga ba ngay ñëw nu mel. Fii presque dañ doon yokk ay kii garaawaay moo waral miir yi ay ancien miir la, ndox mi bëri doole, amul dara lu ko téye. Daane daf miir bële moo daanu.
Mais la moo dugal ndox mi tey ji laa bëgg xam. Ban miir la?
Kër taan si Tamari Lalir, seen miir bi moo daanu, daaneel miir bi fi bu suñ secteur bu nekk fii, daaneel miir bi si ginnaaw.
Kon loolu kon moo tooyal kon kër
Beneen kër gi si ginnaaw sax dafa inondé. Waaw, mais inondé na presque ça fait 3 ans xaw ma 4 ans de meloon na nii, dundoon nañ loolu. Mais bañ ko dundee tamit amul benn autorité bu fi mës a ñëw. Aiglon musu amul benn autorité bu leen mës a jàppale. Waaw, chaque fois lii lañ yàgg a dund.
Mais tey de moom dafa gën a garaaw quoi.
Dafa jën a garaaw parce que gis nga bagage yëpp yàqu na.
Kon néeg yeeg yëpp daal kon ndox mi dugg na.
Yëpp gis nga soo duggoon si néeg bi da ngay gis, gis nga fële, gis nga néeg yi. Soo demee kër Tamari Lalir noonu la demee. Waaw, li nga xam ne
Oh, sama cameraman baa ngi daan de. Aada mu nga ñëw.
li nga xam ne yàgg nañ koo dund, si lañ juddu sax la laa mën a wax.
Yaay booy. Kon néeg bi daal kon daanaka lépp dem.
Gis nga
Waaw. Kon daal fii kon.
liñ yàgg a dund fii, bagage yëpp fu mu nekk nii.
Aada mu nga ñëwee nii.
Soo duggee si beneen néeg bi, waaw, courant bi dañ ko mujj coupé parce que y avait plus de sécurité. Waaw, gis nga bagage yëpp yàqu na. Gis nga
Gis nga fii, gis nga ak coiffeuse baa ngi nii, mi ngi nii.
ñu ngi nii,
Kon lii kon néeg la woon bu mel nii kon.
néeg la woon, bagage yee jaxasoo parce que ndox bee amoon doole.
Ak matelas yaa nga ne. Xoolal coiffeuse baa ngi nii, xaaral ma wan la, xoolal eh.
Xoolal coiffeuse, xoolal coiffeuse, gis nga
Coiffeuse baa ngi nii, ndox mee ko daaneel.
ndox bee ko daan.
Waaw, mi ngi nii, gis nga coiffeuse bi.
Aada kon daanaka doy na waar. Kon sa néeg dafa tooy soxna si. Oh Aada jàppale ma, Aada maa ngi daanu. Soxna si noo gisee mbir yi?
Ah, nu ma ko gisee kon lu Ablaye wax rek laay wax.
Aada ndox mi.
Ndox mi lii ni du tey dongo, yàgg na. Ñun ñii si inondé bi lañ daan bokk chaque année, chaque année dañ daan inondé. Sama kër kii, sama kër suñu kër fii nii, sama kër yaay ji muy kër Mari Rarir, kër taa Mari Rarir, sama kër yaay ji gis sa miir bi daa daanu, seen bagage yëpp yàqu ak sama kër mag ñi, macha Allah.
Léegi li ñuy génne nii ay mat la ak yooyu.
Chaque année ay matelas la, suñu matériel yëpp a yàqu, dara génnul, lépp a yàqu, suñu fauteuil yaag lépp a yàqu, suñu bagage yooyu, suñu kër gee moom dara génnul, lépp a yàqu.
Ñun suba dañoo amoon ngénte fii, dañoo am liir bu bees, liir bi suba lañ ko waroon ngénte.
Mais ngénte li xanaa dañ koy bëtal.
Ngénte li kay bataluñ ko, dañ koy yóbbu kër fële rek, kër goro ba rek lañ koy yóbbu, ngénte ko fa.
Mais doom ji góor la am jigéen?
Jigéen la.
Mbaa dañ ko tuddee kon jabaru Sonko
Ah, mu ngo, waaw, mu ngoog jabari somaay wala jabari som.
Ah kon ngeen ñëw kon jàpp ci xanaa.
Billaay, liir bi mi ngi ni ci kii lañ ko dugal yóbbu.
Oh.
Wax dëgg Yàlla mi ngi ni. Waaw, am ko AVC fii, sama mag bi ma topp ci moom dafa AVC fi ne dañ koo yanu. Xale yëpp doon yuuxoo, mi ngi fii ci kër gi ñu dénkaane.
Ana mu yóbbu nañ ko.
Ñoo ngi nii lii bu
Kilifa gi mbir mi doy na waar de.
Waaw. Ah, sant Yàlla rek.
Yow fi nga dëkk?
Waaw, man nag sama mag la moo fi am jabar nag, wax dëgg Yàlla, sama mag, waaw. Waaw.
D'accord.
Maay papaay liir bi daal, wax dëgg Yàlla.
Ah boo yaay am lii.
Waaye lépp sant rek, ndax bu doon guddi la mu gën a metti, waaye nan sant Yàlla rek, xam ne Yàlla moom lu ko soob lay def, moo naa gën a garaaw daal. Waaw, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Aada dafa mel ni kon fii salle la woon de ah. Salle bi dafa mel ni tey daal. Aada ah man maanaam man fan laa nekk nii man. Jàppale ma fii la ah. Aada fii salle la woon dafa mel ni.
Waaw, Sall la woon de. Gan ñeeg ñëpp fi lañ nekkoon, fi lañ daloon. Waaw, gis nga nag Yàlla.
Mais ak tatouage bi dafa mel ni da nga doon waaj xew bi de yow.
Waaw, dañ doon waajal xew bi rek.
Waaye gis nga ni ko Yàlla suñ borom tuddee rek, lii moo gën ci ñun.
Lii kon lépp yàqu na nii de.
Ah, lépp a yàqu instant yi, gis nga ba biir néeg yeeg lal yeeg lépp a tëmb nii, gis nga fépp a yàqu, gis nga ne dañ doon waajal bis bi, mais far Yàlla ñëw, gis nga lu mu def. Te ñu ngi ñaan tim nguur gi tim ñu ñëw jàppale ñu ak borom kii nu mu tuddati sax politiciens yi yëpp, ñu ngi leen di ñaan daal ñoom ñëpp ñu ñëw jàppale ñu. Ba si ñoom Ablaye Dieye ñu doon jàppale tim nañ gis lii ñu ñëwit ñoom it jàppale ñu bu baax a baax, parce que Aiglon sonn nañu, heure bu ñu inondé du ñu gis kenn, dañuy wax a wax ba sonn, fu ne ñu dem ci télé ñëw jël ñi, mais duñu gis kenn. Bëggoon nañ tim ñu jàppale ñu si ñëw jàppale ñu daal, sonn nañu, miir yi ñoo dagg, kër yi fépp a inondé, néegi gis nga nu mu mel. Gis nga
Kon tey daal kon fii kon tey kon kenn mënu fee fanaan.
kenn mënu fee fanaan, amuñ fu ñu fanaan. Liir yëpp, liir yi sax dañ leen yëkkati génn leen yóbbu leen fee yeneen kër, aj leen ci kaw ak maire yi. Te dafa maire bi dafa feebaroon, dañ ko yëkkati tam génn ko, ABC la def, dañ ko yëkkati xale yu góor yi, bu taxutoon waa koñ bi gis nga day kii maara day taar, yaa ma gën a xam.
Xale su woon waa koñ bi moom musiba am. Appartement moo nekkoon ne
Appartement bi dañoo xar buntu bi sax pour génne maire bi, waaw mooy buntu boobu.
mooy bunt boobu ñu xar noonu.
Sonn nañ daal, bëgg nañ ku ñu si jàppale.
Aada mën nga reculer nang nang mais moytu nag bala ngaa daanu ndax fii ab kàmb la.
Babacar Diop tim ñu ngi koy woo mu ñëw jàppale ñu bu baax a baax.
D'accord. Mbokk yi,
Maire Babacar Diop na ñëw jàppale ñu, sonn nañ.
man sama cameraman baa ngi daanu ret. Aada kon gis ngeen daal lii constat la bu nga oh maa ngi daanu, moytu leen. Oh moytu leen.
Da ngeen puus yoon bi.
Ah ok. Non Aada
Eh dugg leen.
fii tamit daf mel ni Aada fii tamit daf mel ni daal
Da ngay def naan
ñu ngi xuus nang nang. Aada kon daal fii yëpp daal ab appartement la ban miir la.
miir bee moo dagg, miir bee moo dagg.
Ah miir ba ne moo def kon Aada kon lii kon dafa séparé woon kër gi. Ah fii kon miir la woon.
Waaw, miir la woon, diggante kër ñaari kër la, am na beneen miir bu nekk ci ginnaaw.
Ah d'accord. Kon loolu kon moo teewal kon ñetti kër yëpp daal.
Waaw, ñetti kër yëpp gis nga néeg yaa ngi nii.
D'accord d'accord. Aada ñëwoon nang, Aada moo ñëwoon nang Aada.
Ñëwal,
Waaw kon fii baax na.
waañ baa ngi nii, mënuñu ko sax ubbi, ñi muñ ko ubbi, frigo yeeg yëpp a ngi tëmb ci biir. Bëgg ñëw ubbi bagage yi di tasaaroo, moo tax ñu tëj ko nii bàyyi ko noonu, mais instant yi bagage dara yëpp a yàqu, mais lépp a dem, lépp a dem.
Mi ngi noonu.
Waañ baa ngi nii, gis nga frigo yeeg yëpp a ngi tëmb, gis nga génnewuñ dara. Ñëwal, néeg yaa ngi nii, gis nga génnewuñ ceeb yeeg lépp a dem ak dawlin yaa ngi lépp, lépp a dem.
Ceeb beeg dina bi yëpp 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 dem.
Instant yi lu ñu reeree sax amaguñu ko nii.
Ah man de
Ah waaw, néeg yaa ngi nii, gis nga génnewuñu benn bagage.
Aada ñëwal. Oh sama cameraman ba daanuwaat na.
Cameraman bi moom
Oh sama cameraman ba kon yére yeeg yëpp daal la.
Ndox maa ngi nii, gis nga ko nii, jotu ñoo génne dara, ñu ngi nii.
jotuñoo génne dara, waxal.
Le temps ñuy takk ma ci màbb na, gis nga ko nii, bagage yaa ngi nii, lépp gis nga, lal baa ngi nii, gis nga ko noonu, ñu ngi nii, dara génn, dara génnut.
Bagage lal beeg yëpp màbb.
Te mère bi AVC la, dañ koo yenu.
Maire bi daa ABC moom fii dañ ko mujj dajji buntu bi génne ko.
Buntu, gis nga buntu bi dañ koo dajji pour mën a génn.
Buntu bi dañ koo xar, dañ koo dajji mu tëju du génn, dafa coincé, ñu xar buntu bi pour génne maire bi mu génn.
Buntu baa ngi nii.
Waaw,
Kon fii daal tey moom daal kenn mënu fee fanaan.
amuñu fu ñu fanaan.
Dañ doon wër bagage fi mu ne nii, gis nga nii dañuy wër
Bagage dañuy wër ni di raasaatu, yenn bagage yi mëntu ñàkk, mais lépp a
ah.
Maa luy si place bi mooy sama place quoi.
yàqu.
Si kër gi la bokk gis mooy man téer la, damay ñëw waaw.
Yow ci lan nga yëngu? Mbaa yére yàquwul?
Yére bi pour tool ni moom unuma ubbi ndax xam naa ndox mi bëri na, waaye su ma ubbee day gën a bëri, day gën a bëri waaw. Waaye sant Yàlla bu baax, comme que bakkan tamu fi rek sant Yàlla, waaye doy na waar. Jullit moom day nangu dogal bu neex bu naqadi waaw. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndox mi moom fees na tepp si kër gi, parce que ñu fi door a génn sax dañ leen rawale yóbbu leen si geneen kër gi nekk fii, waaye sant Yàlla bu baax.
Aada kon ñu def ndànk rek Aada.
Téer bi moo nekk nii si kanam.
Sama cameraman bi rek laay xalaat bala moo daan ndax bu daanoo image yi du baax. Ñu def waaw kay ñu def ndànk rek téele ma ndànk rek.
Borom kër gi waaw, mooy borom kër gi
Ah d'accord. Waaw kilifa gi léegi kon lii daal kon la mooy solution bi selon toi?
Waaw, solution bi mooy ñu defaraatal ñu ay canalisation yu baax, parce que canalisation bi ñu defaroon si ginnaaw presque bañ koy defar dañ koo wàññi woon.
Bu ndaw la moo fa ne.
Taxu noonu la réyee woon. Gis nga fii tali lañ ko programmé woon, mais ba léegi defuñu ko tali. Insécurité tamit dafay am. Lampe sax amu fi. Chaque année ndox mi day jóge fu ne. Fii du taw sax parfois nga jékki-jékki ndox mi di ñëw, doo xam fu mu jóge.
dañuy aj rek suñu bagage di takk.
Chaque année nga doo su commencé taw doo nelaw. Te daawaati géej rek lañ la li dal. Ba paaw kilifa bi nekk si ginnaaw mooy xalifa maam Serigne Seck. Kër gis nga mu ngi noonu, këram inondé na.
Moom tamit dañ ko génne yóbbu.
Dañ koo génne këram. Même fii maire bi fi nekk, comme kër yu ne jigéen ñee ko yor. Kër yoo xam ne dañoo sonn, yàgg yàgg dund li nga xam ne maire bi mosul xam, mosul tëgg tànkam biir Aiglon, xamul nu Aiglon mel.
Yàgg xos. Ban maire la?
Maire Babacar Diop, même maire de l'ouest bi sax man xawuma ko, mosuma koo teg bët.
Ouest. Te yéen fii ci ouest la bokk.
Sa si la bokk. Mosuñu fee def dara, mosuñu noo apporter aucun soutien.
Ñu ngi nii inondation yi am, da nga fay gis benn autorité. Te noonu la yàgg a demee pendant des siècles. Man si laa juddoo, mais mosuñoo am inondation ñu gis autorité yi ñëw fii.
Yéen de yéenay def seen taaba taaba.
Ñooy def, waa koñ bi génn, ku nekk jàpp comme nii ngay gis mobilisation bi, ku nekk ñëw kii. Léegi nag ñi lay jàppale yow parfois di nga toog ay weer doo am sax loo dundee.
Lan mooy régler ndox mi instant kon faa kon moom moto pompe ñëw.
Foog ñu ñëw pompal ñu, ñu jéem a xool nag nan la ñuy tabaxaatee. Waaw.
Kana moom kon ay fan kon nit mënu fee dëkk.
Ay fan mënu fee dëkk parce que dafa suufee.
Ma am ngeen fu ngeen jëm?
Ah moom xanaa dem si dëkkandoo yi rek.
Dañuy dem si dëkkandoo yi rek.
Jéem a waaw, parce que solution amul. Xam nga su la dara bettee nga xam ne programme woo ko, Yàlla ñëw ak ay mbiram benn Mbiru suñu borom la.
Catastrophe la.
Mais tamit dañoo bëgg ñu bàyyi xel ne Econo si Thiès la bokk. Kon ni ñuy defaree yeneen koñ yi di leen jàppale, parce que fii y a des femmes braves, y a des hommes braves, mais manque de soutien dafay am. Waaw, boo dafa mel ni bokkuñu si Thiès te mu nekk si ville bi. Ba nga ñëwee ba léegi da nga fay gis si secteur bi tali wala ay lampe amul. Guddi gi fii la nit ñi di agressé nit ñi, ay agression, këf téléphone jàmbur, lu ne lu nekk ay am fii. Loolu daal lañ bëgg autorités yi jàppale ñu si, parce que duñu wax affaire de partisan, waaw, affaire de partisan duñ si dugg. Affaire de partisan ñun mosuñoo intéressé, parce que ku si nekk soo nekkee si coono da ngay soxla autorités yi jàppale. Autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk sont compétents pour ñu nga xam ne ñii fi dëkk ñu mën leen jàppale, apporter leen seen soutien. Parce que àdduna su la Yàlla dénkee nga jiite ay nit, da nga war a xam nekk si jafe-jafe doomu aadama yi di leen dimbale. Waaw, maire responsabilité mooy chaque fois su dara amee war na information di xool secteur bi nga xam ne moom la jiite, lan moo fa am, lan mooy jafe-jafe yi, lan moo fa nekk.
Xool askan bi.
Parfois ngay def porte à porte da koy jar, mais y a jamais eu nga gis maire mu ñëw déplacé wu ñëw fii di laaj population bi lan ngeen di dund, xamuñu ko. Waaw, je vous remercie nag, kontaan nañ si yéen vraiment. Xam nga yal na leen Yàlla mën a suturaal, may leen jàmm incha Allah.
Ayca Ada, kilifa gi ñu ngi leen di baax baax.
Waaw, ñu ngi ziar, ñu ngi sant, alhamdulilah.
Tur beeg sant bi naka la?
Waaw, Pape Gueye la tur bi, Pape Gueye.
Dëkk ci kër gi.
Waaw, sama fii kër gi fi laa dëkk, waaw, fi laa dëkk.
Mbir mi ni mu demee?
Waaw, mbir mi de mi ngi ma fekk maa ngi nekkoon fële kër Ousmane. Foofu la ñu doon xëcc.
Ousmane Diop.
Waaw, ñu woo ma ne ma miir bi dafa daanu. Loolu lañ ma wooyee, ci laa ñëw nii quoi. Indi groupe, maa ngi jéem a essayer pour évacuer ndox mi quoi. Waaw.
Mais itam lii
Moom kër gi daanaka Yàlla def sutura, waa koñ bi teel a ñëw wala si, mais mënoon na lii, mënoon na faat bakkan. Xar yi sax dañ doon commencé lab, xale yi dañ leen a yenu génn leen. Toll nii boo duggee affaire bi fii la lay yam, ci fii la doon yam. Gis nga tracé bi, gis nga tracé bi. Kër gi dafa Dafa xóot.
Kon dafa xóot.
Kër gi am na 1 mètre ci biir ndox mi, delloo ko dollee ko 1 mètre 50. Kon loolu moom bu fekkee da ngaa nekk xale boo xamante ni da ngaa am 8 ans, kooku buñ la yëkkatiwul da ngay nuur. Loolu la quoi. Waaw, mu ko waaw, vraiment daal mbir mi yéeme na daal, yéeme na daal, yéeme na.
Mais instant itam benn appel jëm ci autorité yi pour ñu dimbali ndax lii yaakaar naa
Ah waaw, ndox mi moom ndoxu maam Yàlla la, ndoxu maam Yàlla la. Ñu ngi jéem ay pexe nag. Ñi kilifa yi nga xam ne ñooy nekk ci dëkk bi, lii bu amee ñoom war nañoo mën a gaawantu ñëw dimbali askan bi. Mais ñun nag ñu ngi ci di góorgóorlu, bu ñu ci fekk see tamit baax na. Waaw, parce que fi toll nii kër gi kenn du fi fanaan tey, ndax fi toll nii gisoo kër gi fi toll nii.
Ñeenti kër la am te ni maanaam lépp.
Waaw, ñeenti kër la, miir yëpp dafa daanu, miir yi dafa daanu. Ndox mi fi toll nii mu ngay jógee xaw ma Sall la jor, xaw ma fu mu lay jógee, ñëw di verser fii.
Te nii itam mi ngi waaj a tawaat te
Bu tawaatee nu muy demee? Kon su boobaa moom xanaa day gën a yéeme daal. Waaw, moom Yàlla na ci Yàlla def sutura daal. Mu nga ko jaajëf.
Ar jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax. 22 fan ci weeru août atum 2025, ku ne xam ne am na taw bu rëy rëy bi fi am depuis soo ba léegi nag gannaaw aljuma ji. Loolu itam nag ay gox goxaat yu bëri bëri yu nga xamante ni ñoo ngi ci biir Thiès daan nañ ci impacté. Benn la ci kër gi nga xamante ni moom ngeen gis suñu ginnaaw. Daanaka kër gi daal mën naa wax ni ñi fi nekkoon ñëpp génn nañu, ndax ndox mi daanaka dugg na ci biir néeg bi ba amaan sax tey ji daal bu ñu moytuwul kenn du mën a fanaan ci kër gi. Kenn itam nag ci li nga xamante ni ñoom ñooy responsable ci kër gi, ñu tax ak moom. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu waa Thiès Info, di leen ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Tur beeg sant bi naka la?
Moustapha Seck la, jànkatu xasaayit.
Ah, jànq xasaayit, dafa mel ni tey ndox mi dafa dugg ci biir këram.
Waaw, moom tey moom gis nga li sunu borom dogal ci kër gi. Waaye mbiri sunu borom moom jaam du def lu dul sant, ndax ndox mi moom bu fi wàccee Yàllaa ko fi wàccee.
Waaye nag ñu ngi woo ñi nga xam ne ñooy autorités yi ñu ñëw jàppale ñu ci ndox mi ba mu mën a génn ci kër gi, ndax fii ci Aiglon kër Cheikh Ahmadou Bamba Seck, ku ne xam ne ni fii mooy kër xalifa bi di Serigne Mouhamadou Lamine Seck di borom kër gi. Ñoom ñëpp ak njaboot gi yëpp génn nañ ndax kër gi ni mel ak ndox. Ñu ngeen ñaan daal képp koo xamante ne mën nga cee jàpp nga ñëw jàpp ci bañ pompal ñu ndox mi ba mu mën a génn ngir ñu mën a delluwaat ci jàmm incha allah. Waaw, ñu ngi wax daal na ñëpp ñëw rek jàpp ci affaire yi ndax ndox mi bari na, mën naa ni koñ bi xaaju kër yëpp ndox mi nangu na ko, du ñun dong, xaaju kër yëpp ndox mi da koo nangu. Waaye nag loolu moo neex suñu borom, jaam bi moom bu suñu borom dogalee na ko nangu rek te xam ne looloo gën. Waaw, ñu ngi daal sàkku ndimbal bu baax ci mbokk taalibe yi ak képp koo xamante ni tamit mën nga cee jàpp noo ci mën a jàppee rek ngir ndox mi mën a génn ci kër gi, ndax njaboot gi ñëpp génn nañ wax dëgg yàlla, te buñ sañoon delluwaat ci kër gi. Waaye pour ñu delluwaat ci nag faaw ndox mi génn, kon ñu ngi sàkku ndimbal bu baax ci mbokk taalibe yi.
Ndox mi kon daal néeg yéeg yëpp la nangu.
Waaw, nangu na lépp. Waaw, ñëpp génn nañ, ndax mën naa ni sànq bu ñu yéexoon tuuti xale yi mën nañoo lab ci ndox mi ndax ndox bu bari. Lu demee nag ba nar a lab moom loolu bari na, waaye yàlla def na ci ndox mu sedd ba kenn loruwu ci. Waaye ndox mi moom mi ngi ci kër gi, bagage yi moom dara génnul. Waaw, dara génnul, lépp a yàqu moom, lépp a yàqu na.
Lépp a yàqu.
Waaw, buñ sañoon daal ñu jàppale ñu si bu baax a baax. Waaw.
Dafa ne maanaam tamit mooy courant tamit dafa dem ba jaxasoo ak ndox mi.
Waaw, ndax courant bi tamit daa jaxasoo ak ndox bi, ndax kii bi coupé wuñ ko.
Disjoncteur.
Waaw, coupé wuñ ko, ndox maa ngi ci biir, te courant ak ndox ku ne xam ne ni àndul. Kon buñ ñu ngi wax waa Senelec tamit buñ mënee coupé courant bi bañ mën a dugg ci biir kër gi tëj kii bi ngir courant bi mën a dañ, ndax lii wóorut, ndax ku ne xam ne ni courant ak ndox moom àndul, te ku ne mën na cee dugg te wóorut. Loolu moo tax sax sañ ñoo dugg ci biir kër gi, ndax ñu ngi nii taxaw kenn mënu fa dugg pour génn bagage ndax courant bi ci biir a tax, ndax boo fi duggee da ngay sentir ni mu lay maasee te loolu wóorul. Waaw,
Ndax guleet lii am fi.
amoon na fi nag mais gëj na, yaakaar naa 2014 xaw ma 2015 amoon na fi, waaye boobu ba tey daal ci 2025 bi la amaat, waaye lépp mbir sunu borom la rek. Waaw.
Mais itam nag ndox mi maanaam fan la mën a jógee, ndax itam gis nañu itam maanaam lan moo war a mën a andi tamit tey jii ndox mi duggee fii en force.
Waaw, parce que ku ne xam ne ni Aiglon moom maanaam politiciens yi faalewuñ leen ci dara, ndax ku ne xam ne ni conduire dafa fatt, te bu conduire yi bu fattul woon amaana ndox mi day dem. Loolu moo tax conduire yi dafa fatt, te bu fekkee daa fatt ndox mi du mën a dem. Loolu moo tax ndox mi taxaw ci koñ bi ba mën a dugg ci yenn kër yi, yooyu tamit daaneel miir yi nga xam ne ñoom lañ dendal ba ndox yi di mën a dugg ci kër gi. Conduire yi lañ ñu defaralul, te conduire yi boo ko dindiwul ndox mi du mën a dañ ci koñ bi. Heure bu ndox mi ñëwee day taxaw. Ñu ngi sàkku daal bu ñu mënee ñëw fexe ba dindil ñu conduire yi ngir ndox mi mën a jàll. Di leen ci sant bu baax, ndax Aiglon moom kenn faalewu leen ci dara. Heure bu taw bi ñëwee même bu duggul ci kër yi sax ndox mi dina bari ci koñ bi lool ba ñëpp kenn du am foo jàll.
Te dama itam tamit ndox yu jógee ci biir dëkk yëpp daanaka fii lay daje.
Ndox mi jógee ci biir dëkk bi yëpp fii lay daje, te xam nga ni lii métti na. Xale yi fi mu ne ñëpp génn nañ, ndax ku miir koppe ba jàkkaarloo kër Boubacar Sall gis ngeen ni mu daanoo, te lépp ndox mu bari moo ko waral. Kon ñu ngi sàkku daal politiciens yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi bu ñu mënee maire gox beeg yëpp, waaw, ñu ñëw jàpp ci.
Meeru gox beeg yooyu.
Ndax Aiglon moom mën naa ni benn politicien faalewu leen, loolu moom dama koy wax ci kaw. Man ba ma juddoo màgg xàmmee ba tey nii waa amu fi moom.
Assainissement daal am.
Heure bu tawee nii daal la yëfi di def, te xam ne kër jàngkat bi tamit ni mu mel ñaaw na lool.
Ah, baaru kër jànk bi
Waaw, ni mu mel ñaaw na lool, waaye sant nag, sant waaw, yàlla moom lu mu def lu ne rek daa gën.
mais jànkat bi moom mbaa dina dem programme comme kër gaa ngi.
Ah, moom kay fi ne xalaatu ko, fi ne xalaatu ma ko, ndax xam naa avancé moom dama koy delloo rek, wala ma jox ko bàyyi góor mu dem jàng ko, ndax ndox mi moom mënoo koo booleeg dem programme. Waaw, mënuma ko booleeg dem programme. Waaw, yàlla baax na, yàlla ci yàlla def ndox mu sedd, ndax suñu yaayaa ngi ñoom ñëpp a ngi ne jaaxle ba bëgg a dee, gis nga leen. Waaw, waaye lépp sant la rek.
D'accord.
Waaw, sant bu baax, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Na kenn ci mairie ñoo ma jël ko wala xaara xaara. Ah yaay boo ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Tur beeg sant bi naka la?
Adama Cissé.
Dëkk fii ci kër gi.
Ci kër gi waa, du soxna sëñ bi.
Yàgg nga fi?
Yàgg naa fi waa.
Ñaata at nga fi am?
Def nañ fi war na mat daal 15 at.
Lu mel nii ndax mës na fi am?
Waaw, amoon na fi kay. Ndox mi boobu tam nii la meloon, waaye bu tey bi nag mu gën a metti. Ndax bu tey bi ndox mi dugg na ba jël lal yeeg armoire bi yëpp, lépp a tooy. Yàlla baax na nag muy bëccëg, waaye bu doon guddi la duñu mën a génn. Te même temps ñi ngi ñaan yàlla daal, ñu ngi sàkku ndimbal nu mu gën a gaawee. Ndax kër gi courant bi dañ ko coupé, mais nit ñi biñ ñëwee dañoo tiit ba taalaat courant bi. Fi ne courant bi mu ngi dox. Fi ne ni ñu ngi ci mbedd mi, yàlla rek moo xam.
Kon xamu leen daal yéen kon mooy fa ngeen nar a fanaan ak yooyu.
Am nañ fuñ mën a fanaan ndax ci suñu famille la ñu nekk. Waaye nag kenn ku ne boo sañoon fanaan sa néeg.
Am nañ fu ñu fanaan ndax sama kër goro mu ngi fi. Am nañ fu ñu fanaan. Waaye daal métti na, ñu ngi sàkku ndimbal daal ci niñ gën a gaawee ñu jàppale ñu ci ndox mi mu génn, ñu delluwaat ci suñuy néeg.
Ndox mi daal kon nangu na kon lépp daal kon.
Ndox mi jël na lépp, dara desu ci. Gis nga ko, bool yeeg paan yeeg yëpp dem na, frigo yeeg gis nga ko, trois ñetti frigo yëpp daanu. Te léegi courant bi mu ngi dox, kon frigo yi lakk na. Ñi ngi sàkku ndimbal daal ci julliti Yàlla yëpp, ñu ñëw jàppale ñu te Yàlla rek tax, ci barke si Ahmadou Bamba Seck. Jërëjëf.
Mbokk yi, mu ngi noonu, ñu ngi ci diwaanu Thiès kaay, quartier Aiglon. Gis ngeen la nga xamante ni nag moom moo di itam situation bi. Ba tey itam nag kilifa gi, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Di leen masawu bu baax.
Waaw, alhamdulilah, sant rek.
Nan nga gisee tey situation bi?
Waaw, doy na waa trop trop trop. Xanaa di wax rek sénégalais yi ñëpp ñëw rek jàppale ñu, ndax lii moom metti na lool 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 ba ci kanamu Yàlla, rawatina politiciens yi, ndax mënuñoo nekk Thiès di sàkk fu ñu defar ak fu ñu dul defar. Quartier Aiglon sonn nañ trop trop trop. Lii bu doon première fois la sax ñu mën a wax, mais lii da dul benn yoon. Ci rawatina kër kilifa, ñoom dañoo war a ñëw defar lii nii, rawatina politiciens yi nekk biir Thiès yëpp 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 yëpp, bàyyiwuma kenn nag, du ma lim, waaye politiciens yi ñuy waxal xam nañ leen bu baax a baax a baax, ndax bu élection jotee dañuy soxla ñoom ñu leen di jàppale. Kon ñoom tamit bu luy xewee nañ bàyyi lépp lu ñu def ñëw jàppale ñu te Yàlla rek tax. Barke borom Tuubaa, sonn nañ lool lool lool, ndax bagage yi nekk ci biir kër yi yëpp yàqu na. Te waaw, téere yeeg te kilifa nekkoon ci biir, li métti na lool lool lool. Kër gi li muy xóot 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 dafa jël ndox, miir bi daanu, néeg yi yëpp am ndox, te loolu ñaaw na.
Te kon tey daal bu ndox mi dañul tey kon kenn du fanaan.
Non, ndox lii moom bu dee bu dañee tey sax duñu fanaan moom. Waaw, ndax dafa am courant ci biir te faaw ñu lii daal jàppale daal la laaj moom, jàppale jàppale dëgg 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 la laaj. Maa ngi ñaan waa Sénégal, waa Thiès ñu jàppale ñu te Yàlla rek tax, ñëw fii ci quartier Aiglon saytu ko, def ci liggéey bu am solo, ndax lii moom mënuñu koo fee ba muy taw di tawaat, bu tawaatee dina demee neneen. Waaw, kon jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, mu ngi noonu, buñ ci jàppul itam dina gën a ñaaw. Lii daal itam nag moo nekk la nga xamante ni tey jii kat gis nañ ko fii ci diwaanu Thiès kaay, ci quartier Aiglon, wetu jumaay Aiglon bi. Ku ci itam nag mën a jàpp daal, lancer appel encore une fois ci autorités yi, ci itam nag constat yi nga xamante ni yéen Thiès Info defal nañ leen ko aada. Yaakaar naa itam wane leen la nga xamante ni moom moo di image yi. Gis ngeen fii itam néeg la bu nga xamante ni daanaka borom moom mooy jànkatu xasida bu mag bu nekk Thiès, moo di Moustapha Seck. Moom itam gis ngeen ko mu ngoog, fii néegam la woon. Waaye itam nag gis nañ daal itam nag lu mel ni ay ngunu ginaar, ay frigo yëpp daal daanaka itam sax neen nag lakk na, ndox mi yëpp baal na ko. Kon daal buñ ci gaaw itam nag mbokk yi dina gën a doy waar. Lii moo nekk itam reportage bi nga xamante ni Thiès Info defoon na leen ko gannaaw taw bi nga xamante ni am na fi tey ji ci aljuma ji. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.